Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yépp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous, sama xarit sëñ Abdou Khoudous, doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrom, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, e yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk.